Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki taalibe yi. Seen mbokkum taalibe di taalibe képp ku di taalibe, maa ngi dollee tàllu ci yow ak taalibe, tey fas yéene gën di tàkk ci taalibe, tey man di taal ku tàkkul ci taalibe ngir mu tàkk ci taalibe, tey man di taale ci taalibe, ñi bokkandoo di ko taal ci taalibe ba léegi amal xiyam ci kanam taalibe gu mag mi maam Cheikh Ibra Fall. Cant ak ngërëm ñeel na mbooleem kuy sant Yàlla ci jaami Yàlla yi, waaye jaay jëf ci mbooleem kuy jëf lu baax jëmale ci jaami Yàlla yi. Lii nag kàddu yu laabire la, ginnaaw bi ma ko jiitalee sama bopp. Maandu ci loo xamul, maandu ci koo xamul, maandu ci loo xamul, maandu ci koo xamul. Lii ku am xam-xam rek moo koy def, waaye ku amul xam-xam du ko def. Man bañuma ku ma critiquer, bañuma ku ma yedd, bañuma ku ma conseil, waaye na fekk mu doon loo xam ci nii dama koy def ci sans bakkan. Waaw, lu may def ngir sans bakkan, man nga ma cee conseil, mën nañ ma cee yedd, mën nañ ma cee critiquer. Waaye fii àdduna ku ci nekk la say baay doon, say maam doon ko, am naa ak rafet njort ne lor rek nga mën a doon. Ñu bàyyi ko xel. Wax yii nag ma yóblukaat di ko waxaat, di ko leeral, di laabire, du lenn lu am na ñoo xam ne neex nañoo dimbali, moo tax ma di ko waxaat. Man nag lépp lu waay wax jëmali saa jëmm ji, lépp lu waay jëf jëmali saa jëmm ji ci saahir ak ci baatin, jël naa lépp sant ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Xaj baw na nag, xam-xam na xamul xamul. Nit ku nekk sama borom lam def ci yow. Mbir bala nga cee commentaire di ci débat ba di ci wax naka su dul noonu, da ngay gëstu mbir moomu nu mbiroo, lii fu mu bàyyi ko, lan moo waral lii, lan mooy sababu lii. Su ko defee nag boo demee ba xam loolee, da yow da nga mën a xam fi ngay teg sa tànk ba maanaam loraange du am ci yow. Waaye nag nañ bàyyi xel ne fépp a ngi ci Yàlla, ñépp a ngi ci Yàlla, lépp a ngi ci Yàlla. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel jàmm ñi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.